Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci àddina bi ak fu ngeen ñu mën a déggee, ñu ngi leen di nuyu. Wax ji may wax itam, su ma sañoon mu tas ñëpp dégg ko ak fu mu joti. Nee naa leen su may wax lu ma ñor ci Irasul Irada laa koy waxee. Maanaam wax yi ngeen di dégg nit ñi di ko wax, dañoo war a dellu ci suñu boroom laaj ko. Yàlla dafa wax ne: yaa ayu annaasu in kuntum fi raybin min al ba'si fa inna xalaqnaakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudgatin muxallaqatin wa gayri muxallaqatin muxallaqatin wa gayri muxallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fil arxaami ma nashaa'u ila ajalin musamma. Ku Yàlla bind dafa laa sàkkal ajalun musamma, su ca eggee doo ko weesu. Ndax da ngeen a fàtte loolu? Wa nuqirru fil arxaami ma nashaa'u ila ajalin musamma. Ajalin musamma jooju mooy mën naa juddu màgg ba am 70 at yem ci ajal musamma, ñu jël ko. Ajal moom mooy la nga xam ne boo fa eggee dañ lay jël. Kenn ku ne waxtu wiñ la wala jële bu jotee Yàlla daf lay jël. Na muy def ba jël la kenn du ko lijjanti, lay sabab ba itamit Yàlla nay lu baax, waaye nañ ñaan Yàlla ba dem nit war fee jóge, seytaane man ba nit jiim ko fee jële, ndax jiim fee jële nit taxut mu jóg fi te waxtu mu jotut, waaye waxtu wi bu jotee dana fi jóg. Wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi taaddadat al asbaabu wal mawtu waahidu. Wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi taaddadat al asbaabu wal mawtu waahidu. Wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi taaddadat al asbaabu wal mawtu waahidu. Dee genn la, ku jaasi liwit leneen dana la rey. Xeeti dee yi moo bari, waaye dee genn la. Yaa ayyuha annaasu in kuntum fi raybin min albaasi fa inna xalaqnaakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudgatin muxallaqatin wa gayri muxallaqatin linubayyina lakum wa nuqiru fi l arxaami ma nashaa'u ila ajalin musamma. Suratu Hajj. Ku nekk da ngaa am sa ajalin musamma. Sa ajalun musamma boobu bu eggee rek Yàlla dana la jël. Bu boobaa nag Yàlla da koy jël ba noppi, ñii jóge ci ami bàkkaar, ñii jóge ci ami tuyaaba. Doomu aadama nag day egg foo xam ne Yàlla dootu rey kenn, ku dee ñu lu la rey. Xëccum àddina mii bu munu taxa teggi fi Yàlla rëdd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ko. Yonent bi nee na, Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali. Yonent bi nee na, Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali ne qaala haddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduqu inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalika summa yakunu mudghatan misla zalika summa yursilu llahu ilayhi almalaka fa yanfaxu fihi ruuxa wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw sa'idun. Fa wallahi alladi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli nnaari fa yadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari hatta ma yakunu baynahu wa baynahu illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha. Bukhari ak Muslim ñoo ko nettali. Te addis boobu Moo dëppoo ak fi ayi suratin ma shaa rakkabaka. Hadis boobu moo dëppoo ak wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tin summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata izaman fa kasawna al izama lahman summa ansha'na xalqan axar fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Aaya yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ma ca demee day gudd, mooy yi nga xam ne ñoom la hadis boobu dikk pour di leen firi. Léegi nag ma ñëw ci hadis bi mu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kenn ku nekk ci yéen sunu borom dana ko sos, dana ko bind ci biirub ndeyam 40 fan mu nekk ndox toq ma niiw, mu wëlbatiku def ko mu nekk alaqa, mu mel ni saxu tolin, doon aw lumb mel ni saxu tolin. Misla zalika ni ki noonu, maanaam 40 fan. Fa yak su ma yakunu mudghatan misla zalika mooy mu nekk lu mel ni ab sàqami buy bëñ yi di bu dégg ñi di marqué, ab lañ ci bu ñu sàqami dégg yi di ca marqué, loolu mooy mudgha. Misla zalika du ko 40 fan la ko fay def. Su ma yursilullahu alayhi malak, fekk nag sax na ba doon aw yàpp ak yax ak lépp, Yàlla yónni ci moom malaaka, fa yanfuxu fi ruuxa, mu ëf ca ruuga, mu daldi nokki. Wa yumaru bi arba'i kalimatin, Yàlla digal malaaka mi ne ko ñeent yi soo demee na nga ko def, bi kat bi risqihi, na nga ko waxal, na nga ko bindal lu wërsëgam tollu, wa amalihi, na nga ko bindal aw jëfam lu muy tollu, wa ajalihi, ak waxtoom ba muy dee kañ lay ñëw. Muy Ustaz Cheikh gi Gandi Gallo, muy Serigne Imam Alioune Badara Ndawo, muy xalifa général yi woo, muy kenn ku ci mucc nag amul, kenn ku ci nekk risq yi, amali yi, ajali yi moom ku nekk tegal nañ la ko. Rufi atil axlaamu wa jafati suuf, lawul mafxuus dafa am, lawul mawi wal isbaat dafa am, law umul kitaab dafa am. Danaa ko mas a tekki nag. Waaye ajal, amal, risq, kenn ku nekk Yàlla daf la ko bindal, ngay dundee sa risqu, di jëf sa amal ba egg ci sa ajal. Bindal nañ la sa wërsëg, ngay dundee sa wërsëg, ñu bindal la sa jëf, ngay dundee sa jëf, ñu bindal la sa gàpp ba nga egg ca gàpp ba. Sidna Aliyu Ndaw Yàlla bindal na ko wërsëgam, bindal ko jëfam, bindal ko ab gàppam, egg na ca gàpp ba jóge fi. Keneen ku dut moom Yàlla bindal na ko wërsëgam, bindal ko jëfam, bindal ko ab gàppam, bu eggee ca gàpp ba wuy ji boroomam. Waaw, kenn ku nekk nag mu yassarun li maa xuliqa lahu. Sidna Aliyu Ndaw mi Yàlla bind ci tracé gii mu jaar ci ba egg ci fii mu war a egg ci, keneen Yàlla bindal ko geneen tracé mu jaar ca. Ndax da ngeen a bëgg a fang tracé gi Yàlla bindal keneen mu jaar ca, te kooka am na risku, am na ajal, am na amal. Kullun yakulu min risqihi wa ya'malu amalahu hatta yabluga ajalahu. Ali Ndaw akala risqahu wa amala amalahu wa balaxa ajalahu wa mata ci dogala bi Yàlla. Lu waay wax lu dul lii, yaa ngi dugg ci domaine yoo xam ne domaine àddina la nag léegi, waaye doonatul domaine àllaaxira. Sama waxtaanu bërki démb ca suba dama leen a wax ne bu dee doon jaas aadama du fi jóg. Ma lima leen ñu bëri, wax leen kenn ku nekk ak nañ ko reyee. Sidna Aliou dañ koo dóor jaasi ci digg bopp, mu nuur ca leel ja ba egg ca yuur ga. Aliou mooma di Aliou mii da koo gën. Sidna Omar dafa sujjóot, ñu fekk ko fa dóor, daaj ko paaka ci fa ca digg ginnaaw ga, mu dem ba bët res ba. Ba mu naanee meew, meew ma jaar fa la kon la ne danaa dee. Yonent bi noonu ma bis bu ñu la jamee meew jaar fi nga dee. Sidna Aliou Ndaw dafa gën Sidna Omar ibn Xattaab.
Sidna Usmaan dañ ko fekk mu jàngal Alxuraan, ñu jàpp te sikkim ba bipp ko, mu daanoo wet, ñun tër ko ne ko deq rendi far set muy rëcc rëcc ba mel ni xaram tabaski. Aliou Ndaw dafa gën Sidna Usmaan ibn Affaan. Lu Yàlla dogal na loola am na, mu signé ko nag fa'aalun lima yurid, li laa bëgg mooy am, kenn ci dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que nen nañu afra jox ko ko mu lekk. Ku yaakaar ne nag di nga jaar ci yoon wi ba egg ca waaja te pakk yi doon pakk waaji ci yoon wi du la pakk, ndax nga sa bopp cooli mutta baril. Aliou Yàllaa ko bind indi ko fi, jox ko wërsëg, jox jëfloo ko lim koy jëfloo ba egsi ci paax waxtoom jeex na. Ñii ngeen di tudd seeni tur, Yàlla daf leen a bind, sàkkal leen wërsëg, ñu jaar ci seeni jëf, bu seen ajal jotee ñu jël leen. Si yowmal xiyaamee nag fa Yàlla suñ boroom, inda rabbikum taxtasimuuna, su boobaa nag ku nekk dina tal lu dul lijjanti leneen keneen. Coow li li muy bari bari, bu yowmal xiyaamee kenn du fa jël parole naan diw moo def diw nii, Yàlla diw moo def diw naa. Kenn ku nekk nafsi, yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Foofa moo jara setantal. Su bu boobaa kenn du jël ay parole di wax ak di coow, kenn ku ne sa bopp daf lay doy. Yéen yéen a nekk ci problème, waaye Aliou nekku ca. Nekkoon na ci li ko war ba Yàlla jël na ko, suuf war na ko, su demee dina fa fekk lu muy war. Boo nekkee ci lu la war di def ca di def li la war, Yàlla dana la jox looy war, nga di ca def lu war te fa ngay tere ak moom dina wóor. Boo defut li la war, Yàlla jox la lu lay war te du la def loolu war te fa ngay tere ak moom du wóor. Aliou ci li ko war la nekkoon ba suuf war ko. Nañ sant Yàlla te xam ne lu mu dogal loola moo gën, te coobareem lay defe, waaye du def ci coobare kenn. Te xam ne lu waaye jiim man ko daa fekk Yàlla dogal ko, wala Yàlla jiimut ko koy jim du sotti. Lu Yàlla def loo ko bañ bañ bañ, asal dina am. Lum dogalul soo ko di jiim xam ne doo laahu. Lu Yàlla def loo ko bañ bañ bañ, asal dina am. Lum dogalul soo ko dee jiim xam ne doo laahu. Lu Yàlla def loo ko bañ bañ bañ, asal dina am. Lum dogalul soo ko dee jiim xam ne doo laahu. Lu sotti Yàlla, nañ ko gëm te bañ koo weddi. Jégul ci dog dog boobu. Hadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, waxalu ko kenn bàyyi ka ca des. Ci Aliou Ndao jaar na ci ba yegg fi ko yonent bi waxoon ne fa nga war a yem, yem na fa. Bis boobu mu fi jógee, bu demoon France dana fi jóge, bu demoon Angleterre dana fi jóge, bu demoon Turquie jóge fi, su ngeen ko taajee Ndakaaru mu jóg fi, su ngeen ko yóbboo Kaolack mu jóg fa. Yatawaffakum malakul mawti alladi wukila bikum summa ila rabbikum turjauna. Malakul mawti ma nga toog jàkkaarloog sidratul muntaha al arifina billah, déem googa xobu ku nekk nga ca, bu laxee mu ne diw feebar na, bu tàbbee mu ne nañ ko dem jëli. Xobu Aliou daa tàbbi, gaa yi jël si ko, bu xob bi tàbbiwul woon duñ ko mën a jël. Suul nañ fi nit mu génnaat, dugal ko ci pour lakk ko, mu génnaat, rendi ko, deewut, fetal ko taxut mu dee, du jëm ci lu nekk booba xob ba laxagut, ba xob ba laxee rot, malakal moo ti fekk na ko njaarim, foofu la ko jëlee yóbbu ko. Kenn ku nekk sa dat bu jotee Yàlla yónnee ku la jël, boo dee jiima mucc nag ci ne du la jël, jëlin wa day ñaaw, waaye foo mu yóbbu la kenn mucc dara. Wa amalihi wa ajalihi, nit ku nekk Yàlla daf koo bindal jëfam, nit ku Yàlla bindal ko ab appam, su app ba jotee mu génn àddina. Wa shaqiyun aw sa'id, xam na it ci asal ci ummul kitaab ne kii kuy texe la wala kii kuy texe di la. Foofu la ummul kitaab ne. Ummul kitaab mooy la Yàlla féetewoo te kenn xamu ca dara, te du ko wax kenn, Du ko sax am yonent faf day noppi rek. Yonent bi nee na fa wallazi la ilaha illa huwa, fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nnaari fa yadxulaha. Ndeysaan, ñi déggul waxeenu yonent dañ naan kon lu nit ñi di sonne. Waaw, lu kon lu nit ñi di sonne, dinaa kay Yàlla bind na kii war a dem àjjana de dem àjjana, kii war a dem sawara dem sawara, lu nit ñi di sonne. Yonent bi waxul lool de. Yonent bi naagu lay bañ, naagu lay bañal ki ragal Yàlla, naagu lay bañal ki ñime Yàlla. Dafa ne giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ne nit ku bokk ci yéen dana jëf jëfi waa aljanna ba digganteem ak aljanna dara desu fa lu may ab xasab, mu jëf jëfi waa safara dem safara. Loolu liñ ci jublu mooy bul jëf jëfi waa àjjana ba ne libre naa léegi mën na maa def lu ma neex. Fa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, moom la yonent bi di firi fii nii. Al ibadatu atal mawt, loolu la wax. Yow mi jëf ba defe ne jëf nga njëkko aljanna, bul naagu de. Sa diggante ak aljanna mën naa des genn wàll meetar, nga jëf fi lu la yóbbu safara, kon jëfal jëfi aljanna ba dee dikk. Loolu la yonent bi wax. Waaye waxul ne mbind ma passé na, yow àjjana ngay dem boo doon naan sàngara ak rëy nii te def lu la neex. Waxul loolu de, dafa ne yow mi jëf jëfi aljanna, Yàlla yor umul kitaab, moo yore lawul mahfuus, moo yore lawul mahwi wal isbaat. Yamhu laahu maa yasaa wa yusabbit wa indahu umul kitaab. Umul kitaab jooju nag ak yusabbit duñ benn. Fa muy ma woo ko isbaate lawhu la, boobu mooy lawul mahwi wal isbaat. Man ngaa nekk foofa ñu bind la fa ca gaay nga xam ne dañoo texe ba nga naagu ba def lu la neex, te booba lawhu bu ñuy far ak a suppar ci la Yàlla maxwu fa saada, bind fa shaqaawa, nga dee dem safara. Loolu mooy lawul mahwi wal isbaat. Ba léegi wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli naari hatta ma yakunu baynahu wa baynaha siraa'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi ahli jannati fa yadxulaha. Loolu tekkiwul ne nit mën naa nekk di jëf-jëfi safara te du ko tee dem àjjana. Waxul loolu de, dafa ne yow mi nekk ci yoon wu jëm safara di def jëfi safara, bul naagu ne da ngay dem safara. Wala yamanu makrullahi nag ilal qawmil xaasirun, waaye wala wa man yayxasu min rawhillaahi tamit da xam nga na ko feneen. Maanaam diggante boobu mooy lawul mahwi wal isbaat. Yow mi def ba ne defatuma lu tax ma dem àjjana, ndax xam naa ne li ma def mënumaa fexe ba du ma dem safara. Yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. Lawul mahwi wal isbaat boobu nga xam ne bind nañ la fa ne aji texee di nga, nga naago ne kuy texee di nga jëfal jëfi waa àjjana. Soo jëfee jëfi waa àjjana, yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbit, mën na koo maxwu ci saqaawa, iqraar ko ci saada, mu dem àjjana. Loolu mooy lawul mahwi wal isbaat. Alwaax yi ñett la. Umul kitaab moo jur ñëpp, Yàllaa ko féete woo, yoonu kenn newu ca. Lawul mahfuus dogal yi yëpp fa lañ koy dajale di ko fa teg. Lawul mahwi wal isbaat nag fa la dogale di wàcc, ni alxuraan di wàccee. Lawul mahfuus saqaawatoo nga fa, saadatoo nga fa, ñu bàyyi ko fa pour ma paate ak ma sàmba. Dégg nga, ma paate ñëw na di jëf jëfi texe, di jëf jëfi texe, di jëf jëfi texe ba yàgg texe jóge ci lawul mahfuus dikk ci lawul mahwi wal isbaat. Ñu naa diw kat léegi ku texe la, waaye nag bu diw naagoo ba tax mu dem ba yàgg mu ne maa ngi ci law ub texe, kon lu ma neex def, ba tax muy def nag sadul noona, mën naa def nag sadul noona dee dikk. Yàlla ne far leen saada gi soppi ko shaqaawa, ndax lawxu boobu du mahfuus, maxwu ak isbaat la. Dugg na ci maxwu, ñu bind ko fa aji texe, sàggan na ñu far texe bind fa texe di. Loolu mooy lawul maxwi wal isbaat. Yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbit wa indahu ummul kitaab nag mooy ndey téere ja. Waaw, mooy ndey lawul mahfuus, mooy ndey lawul mahwi wal isbaat. Ñun ñëpp nag fi mu nekk nii ca lawul mahfuus moom sunuy tura nga fa, texee nga fa, texee dee nga fa. Noo ngi jëf li ñuy jëf, ñu di ko indi ci lawul mahwi wal isbaat. Bu fekkee jëfi texe la ñuy jëf, noongu na bind ci lawul mahwi aji texe. Waaye nag bis bu naagu dikkee, Bañ jëf jëfi texee di, Yàlla yemxu, da koy maxwu, bind fa shaqaawa. Foofu mooy lawul mahwi wal isbaat. Mbaa li ma wax leer na? Loolu lay tekki, waaye tekkiwul ne Yàlla bind na ngóor day dem safara, bu jaamoo Yàlla day dem safara. Waxul loolu de. Yàlla bind na jegaan day dem àjjana, bu jaamuwut Yàlla day dem àjjana. Waxul loolu de. Dana Yàlla bind na ngóor ak jegaan ñu mën a dem aljana, mën a dem safara. Bind na leen ca lawul mahfuus, ngóor mën naa dem àjjana, mën naa dem safara. Bind na jegaan mën naa dem àjjana, mën naa dem safara. Bàyyi ko fa. Indi nag lawul mahwi wal isbaat, mu di feuille nil blanc, dara nekku ci. Ngóor di jëf, di jëf, di jëf, ba bindal ko ci lawul mahwi, ngóor texe na. Jegaan di jëf, di jëf, di jëf, di jëf, ba bindal ko ci lawul mahwi, jegaan texe dina. Mu ne nguur bul naagu, yow jegaan bul naagu, àllu ba jooju dañ koy far. Nguur tourner rek jëf jëf yi, ngu jegaan, nguur tourner rek jëf jëfi texe. Boo jëfee jëfi texe, Yàlla dogal ñu far texe di bind fa texe, nga dee ca heure booba, da ngay dugg àjjana. Yow it jegaan, yow mi nga xam ne yaa texe, attention de, bul jëf jëfi texee di de. Man ngaa jëf jëfi texee di, ñu far fa texe, bind fa texee di. Ba ngay laata jëfaat jëfi texe bañ bind fa texe, nga dee ca heure jëfi texe ji ca lawul mahwi. Lawul mahwi nag luñ fa fekk mooy nekk mahfuus iqraariyan laa yumha ca lawul mahfuus. Yal Yàlla tënk ci jub, yal Yàlla tënk ci sellal.